Jàmm ñu ànd xëy yër yéen a kaay ñu xëyandoo. Yéen a kaay gi di Réew Mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu campagne bi ci élection locale yi jamono ji ma ngi mel ni tulleeg màlle, waaye nag du ñenn, du waa Benno Bokk Yaakaar ñi nga xam ne sore wuñu ko ba armée mexicaine. Maanaam mbir maa nga mel ni tulleeg màlle, sabar gu tas moom la coalition Benno Bokk Yaakaar di niroo la. La nga xam ne moo ko waral bokk na ci seen liste parallèle yi nga xam ne ñoom seen bopp ñooy dóorantey xeer, ndax jamono ji maanaam ñi nga xam ne ñoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar ñooy ŋàññante. Gis nga Mame Mbaye Niang ak Abdoulaye Diouf Sarr, lu ne Mame Mbaye Niang ma ngi koy wax Abdoulaye Diouf Sarr. Boo demee ca diwaanu Saint-Louis foofee, Mary Teuw Niane mayul dara Mansour Faye, te lii nag bokk na ci li nga xam ne dafay yàqal coalition Benno Bokk Yaakaar. Yéen kaay gi di Exclusif nee na Moustapha Diop ca diwaanu Louga moom tim ak Mamour Diallo ñoo nga fay reyante. Moustapha Diop yekk na musiba ak mbelengaan Mamour Diallo, nee na ko 94 milliards yi nga xam ne moom la la Ousmane Sonko tuumaloon, loole nag da nga see war a wax lu leer, te Ousmane Sonko am na nag sañ-sañ, moo nekk ci dëgg tuumal la 94 milliards. Moustapha Diop daal di wax ne Mamour Diallo am na lu toll ci 150 dossiers bu passé 94 milliards yi. Moustapha Diop ne 94 milliards yi nga xam ne moom la ñuy wax ne Mamour Diallo daf koo daal di ngembal, loole nag mënoon nañ see tabax lu bare bare, lu ci mel ni ay hôpitaux. Ñii daal ay sàcc professionnel lañ, ay voleur professionnel la. Yéen a kaay gii de L'As xëy dañu xibaar naan ñu Arona Coumba Ndoffène Diouf jamono ji ma ngi ci guddi gu ba tëddugul la, mbir yi nag nar naa jafe lool ci moom ci fi nga xam ne mooy Biscuiterie yi, ndax ñi nga xam ne ñooy waa APR dañoo boycotté campagne yu Arona Coumba Ndoffène Diouf. Yéen a kaay gi ñu xëy fekk fa Barthélémy Dias nee na Grand Yoff bu ma gañee mairie bu Ndakaaru dinaa leen génne lu toll ci 3 milliards ngir nag commune bii nga xam ne mooy Grand Yoff mën a suqali ko. Soham Wardini mi nga xamante ni candidat la ci mairie bu Ndakaaru ci na coalition Buntu bi, moom nag ni ki démb seeti woon na commerçant yi nga xam ne ñoo nekk Sandaga. Cheikh Ba ci diwaanu Médina yàkk na musiba ak mbelengaan ki nga xam ne mooy Bamba Fall. Cheikh Ba nee na Bamba Fall ay nag yu ñuul la rey ngir faluwaat. Yéen kaay gi ñu xëy fekk fa Pape Diop, coalition Bokk Gis-Gis. Pape Diop mi nga xam ne ay jamono moo nekkoon maire bu Ndakaaru, niki démb nag def na ab caravane boo xam ne maanaam oto yu bare bari ñoo ko dar, mu jaar Wakam, Ngor, Yoff. Pape Diop daan nay wax ne ñii nga xam ne ñoo nekk ci lu jëm ci wàllum violence bi mooy ñi nga xam ne amuñu programme, ndax ko am programme dootal violence. Pape Diop moom nag daan nay wax ne fii fépp nga xamante ni jaar naa fi, gis ngeen ndox mu bon mi nga xam ne maanaam moo nekk ci mbedd yi, te nag lii problème santé publique la. Pape Diop daal di wax ne ñii nga xam ne ñooy lébu yi maanaam seen suuf la ñu jëloon ngir nag tabax ci li nga xam ne mooy aéroport Léopold Sédar Senghor. Bu ñu demee nag ba nga xam ne aéroport bi doxatul, ñi nga xam ne ñooy lébu yi maanaam dañu leen a war a jox seen suuf. Yéen a kaay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ñetteelu fanu campagne yu Benno Bokk Yaakaar, match Sénégal bi, Abdoulaye Diouf Sarr ak Seydou Gueye ak Sarr Iyane Thiam mi nga xam ne mooy candidat Benno Bokk Yaakaar ci Sicap Liberté, fan zone la ñu installé fi nga xam ne mooy Sicap Liberté ngir nag seetaanee fa li nga xam ne mooy match bi, bokk ko ak askan wa nga xam ne ñoo fa yeewoo. Mbir mi nag bi Sénégal gagné, maanaam mañax mañax ji bëri woon na lool, mooy écran yu ngande yooyu. Yéen kaay gi di Laas ñu koy fekk fa Yewwi Askan Wi ci diwaanu Louga, Abdoulahad Ndiaye daan nay teg programme bu yees, programme boo xam ne tabax la ko tuddee, ndax nee na Louga jamono ji maanaam war nañu ko soppi. Benoît Samb sa diwaanu Ziguinchor, Benoît Samb moom tim teg na programme bu bees, nee na zig bu bees, nee na zig bu bees. Benoît Samb yàq na musiba ak mbelengaan ki nga xam ne mooy Abdoulaye Baldé ak Ousmane Sonko. Moom nag Benoît Samb nee na Ousmane Sonko daal tujul fenn, moo tax mu dem jiggaane ay nit ca diwaanu yeneen gox ci Sénégal ngir nag andi leen Ziguinchor ngir làq nag li nga xam ne mooy impopularité ma. Ousmane Sonko ni ki démb nag maa ngi woon sa diwaanu Ñagis, wax na ak ñoom, nee na leen heure tànn jot na, te nag bu ngeen amul fula tànn maire boo xam ne dina wax Macky Sall déeta, ëllëg si biir nag lu leen dal ci lu jëm ci seen wàllum suufa ne leen leer na yéene ko teg seen bopp. Yéene kaay gi di Réew Mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu fula mooy jaay Dakar. Ñi nga xam ne ñooy waa Mali, ginnaaw bi leen CEDEAO tegee ay daan, ñoom nag daan nañuy riposte, tëj nañu seeni frontière ci suuf si ak si jaww ji, ba pare nag dalal xelu askan wi. Yéene kaay gi di Vox Populi, Alpha Blondy daan nay wax ne lii nga xam ne CEDEAO daan nañu koy def waa Mali teguñu ko fenn, te lii nag waa France ñoo nekk ci ginnaaw CEDEAO, tekki wuñu dara, dañoo lajj lajj total. Yéene kaay gi ñu koy fekk fa économie si bii di Moubarak Lo. Moubarak Lo nee na nag tëj gi nga xam ne tëj nañu ko Mali, Sénégal rek moo ci perte, ndax nag exportation yi Sénégal yi def yëpp 20% sa Mali la jëm. Yéene kaay gi di sunu làmb nee na ñi nga xam ne ñoo doon xaar combat Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang, bay boo ñu xaar ba 2023, ndax 2023 la ñu koy tëgg. Yéene kaay gi nee na Balla Gaye 2 ak staff ma dañu ne dañuy bëre ak Gris Bordeaux ba pare 31 ci weeru sulet 2023 ñu doog a bëre ak Boy Niang 2.